Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye, marché bu bees, moo leen di nuyu, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Incha allahu ñu fas yéene dellusiwaat ci suñu waxtaan wi nga xam ni émission bi mi ngi tudd Dalaa'ilul Xayraat. Ñu fas yéene dikkat ci jamono ni ñu ko aada woo def rek, di gën a indi ay yeete ci lu jëm ci diine ji ak lu jëm ci nite. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu ci nag ak jàppandal, defal ñu ci dégg ak topp, defal ci dégg ak topp mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu waxtaan wi. Tey ñu fas yéene waxtaan ci doomu aadama, ngëneel li ko Yàlla jagleel ak teraanga ji ko Yàlla jagleel. Waxtaan wi ñu tudde ko Bani Aadama. Waxtaan wi mi ngi tudd Bani Aadama, ndax li ñuy wax lépp ci la aju. Ñuy wax lenn ci yi nga xam ni Yàlla jagleel na ko nit muy bani aadama te jagleelu ko yeneen mbindeef yi. Yooyu nag dañ ci jukki rek tuuti, ndax Yàlla lim jagleel doomu aadama lépp kenn mun la xam nu mu toll. Teraanga yooyu nag tax na doomu aadama ci boppam bu xamoon boppam yu bare bare du ko def ci luy safaanoo ak njub ak luy safaanoo ñàkk a nite. Ndax lii Yàlla di wax ci Alquran ni: walaxat karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimma xalaqnaa tafdilan. Ay boobu rek daanaka mbooleem xeeti teraanga yi Yàlla defal doomu aadama tënku na ci biir aaya boobu. Mu nekk ci aaya 80, 70, aaya 70 ci suratul Israa yi. Suratul Israa yi ci boppam aaya 80 muy 70, foofu la aaya boobu nekk. Aaya boobu nag def ko tafsir, maanaam firi ko rek doy na waxtaan ci doomu aadama, tere ju ko teraanga ju ko Yàlla defal. Nekku nit di doomu aadama rek doy na teraanga. Doomu aadama ci boppam nekkam ak nekkam di nit rek, bu ci Yàlla yemoon ak moom doy na teraanga. Bu neexoon Yàlla mu nekk leneen, nekk baahima, nekk aw fas wala aw nag wala am xar, te yooyu yëpp Yàlla xañ na ko doomu aadama, def ko moom mu nekk nit. Ak yeneen xéewal yoo xam ne bii nit am na ko te yeneen mbindeef yi amuñu ko, yëpp daañ ci ñëw ci kanam incha allah. Moo tax nag Yàlla ni su ngeen doon lim xéewal yi ma leen defal mu leen koo takk. Wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha, loolu la Alquran wax. Su ngeen doon lim xéewal yi nga xam ne defal naa leen ko yéen doomu aadama, mun leen koo takk. Xanaa di ngeen di wax ba sonn rek. Goo ci génn ba duggee ci des rek goo gën a rëy. Te yooyu xéewal nag li muy bare bare sax, Yàlla beral ci xeetu Seydina Muhammad loo xam ne yeneen xeet yi amuñu ko, ndax jëmm jooju leen Yàlla dajaleel muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci jagle yi ba tey, ci jagle yi nga xam ne jagleel nañu ko doomu aadama ci ngëneel yoo xam ne ak i teraanga yeneen bindeef yi amuñu ko, seenu xàmmee. Xàmmee gi doomu aadama am, mbindeef yëpp kenn amu ko ci lu dul doomu aadama. Nga xam ni xam na lu koy jëriñ, xam lu koy lor, xam itam nu muy moytoo lu koy jëriñ ak nu muy sàkkoo lu koy lor, nu muy sàkkoo lu koy jëriñ, nu muy sàkkoo lu koy jëriñ ak lu muy moytoo lu koy lor. Doomu aadama xam nu muy sàkkoo lu koy jëriñ ak nu muy moytoo lu koy lor, dana ko def kem kàttanam ci li ko xelam may, te amul beneen mbindeef boo xam ne am na xel mu toll noonu lu dul doomu aadama. Jamono boo xamoo ne bii lu dul doomu aadama muy xeeti bàyyi ma yépp jub na war a daje lu demee ne ab oto, oto boobu di signal, oto bi signal di ko wan ni man kat damay jàdd sama wetu ndeyjoor. Oto boobu ci boppam kay signalé ci boppam, signalé bi amul benn njëriñ, ndax ka muy signalé xamul moom ku jëm ndeyjoor ak ku jëm càmmooñ, moom fu mu bëgg a jëm rek lay jëm.
Yow mi nga xam ne kay yaay yor oto bi yaa koy moytu, waaye moom du la moytu, yoonam nekku ci, xamu ci dara. Doomu aadama ci boppam nag day boo xasee signal rek daal dafay daal di xam fi nga bëgg a jëm, mu jàdd moom itam jëm beneen boor, jëm geneen wet. Ak yeneen mbir yi nga xam ni doomu aadama xàmmee na ko ci ak ràññee te xelam tax. Kon teraanga ci Yàlla jëfal doomu aadama bi ci gën a rëy mooy xel. Am xel mu mat, ndax xel mooy lépp. Xel mu mat nag piir nga xam ne boroom mën na caa ràññee, doomu aadama moo ko am. Kooku nag moom doomu aadama mun la jaamu Yàlla lu ko toll. Xel moomu nit mun la jaamu Yàlla lu ko toll. Mbindeef moo xam ne bii buy lekk ay loxoom lay lekk, di tibb di def ci gémmiñam. Yeneen mbindeef yépp bu ñuy lekk seen gémmiñ la ñuy dugal ci biir la ñuy lekk. Doomu aadama rek moo ko am. Mboolem xeeti mbindeef yi ku ci dul doomu aadama buy lekk gémmiñam lay dugal ci biir la muy lekk. Ndeysaan, xoolal loolu, su fekkoon ne rek Yàlla dafa nattoo nit lu mel noonu ni muy kéemaane. Waaye nit moom buy lekk ay loxoom lay tibbe, du dugal ci biir gémmiñam. Loolu sëñ bi teraanga ju rëy la te set. Waaw, beneen bi ci des, doomu aadama buy dox ay tànkam mooy féete suuf, boppam féete kaw, bopp ba dafay tiim yaram wa. Yeneen mbindeef yi ci des yépp ku ciy dox boppam dafay sëgg, ay tànkam ak ay loxoom yépp lay doxe. Nit nag ay loxoom day yëkkatiku, ay tànkam féete suuf, boppam féete kaw. Yàlla nattoowu ko muy dox boppam sëgg. Teraanga ju tol noonu ku ko Yàlla defal mënuloo koo fay. Bokk na ci teraanga yi nga xam ni Yàlla defal na ko doomu aadama, lépp lu nekk ci kaw àddina, lu dul nit, lu dul nit rek, lu dul doomu aadama rek, doomu aadamaa ko moom. Lépp lu nekk ci kaw suuf si lu dul doomu aadama, doomu aadamaa ko moom. Loo teg bët rek boo laalee ñun loolu di diwoo ko moom. Da ngay fekk kër nga bëgg a dugg, ñun la kër diw la, ñun la oto bii de oto diw la, suuf si de suufa si diw la. Loo lim rek bëgg ko laal ñu ni kenn loolu de diwoo ko moom. Waaye diw moomu doo dégg ñun la kenn ko moom ku dul Yàlla. Doomu aadama kenn ko moom muy Yàlla. Lu dul doomu aadama nag doomu aadamaa ko moom ci kaw suuf si, loolu ko Yàlla jagleel. Loo tekki sa loxo ci kaw àddina wala nga gis ko rek ñun la loolu di diwoo ko moom. Diw moomu doomu aadama lay doon. Doomu aadama jooju nag moom kenn ko moom muy Yàlla. Sëñ bi teraanga ju toll noonu ku ko Yàlla defal ak yi nga xam ne nag kenn mënu koo lim. Bu fekkoon ni bii doomu aadama am na seetlu dëgg dëgg dëgg, am na xeetu njaa àll yoo xam ne du ko def, ñàkk nite yoo xam ni kon nit du ko def, ñàkk xayadi goo xam ni kon nit du ko def, am na kon xeeti réewande yoo xam ni nit du ko def. Waaye dañ dul seetlu nag li ñu Yàlla defal. Li ñu Yàlla defal ñun duñ ko seetlu. Ñun dañuy toog di jàmbat rek, li di jàmbat, te yow li ngay jàmbat lépp Yàlla jox na la ko. Yaa xamul rek, waaye mboolem li ngay jàmbat yow Yàlla jox na la ko. Ñun li ñuy war a jàmbat yépp Yàlla dafa ñu ko jox. Teraanga ci àddina yépp Yàlla dafa ñu ko jox. May la xelum nga liggéey courant, di am ay làmp, yor lumière. May la xelum nga liggéey yoon yooyu nga yoon yi nga war a jaar, te lu dul yow buy dem moom day aw ci fu ko neex rek jaar. May la xelum nga liggéey ay néeg, di dugg ci biir buy taw, di ci faj say aju ci biir néeg bi. Yooyu yëpp may la xelum nga liggéey ay toilette. Boo bëggee maanaam jot sa bopp nga dugg ci toilette yi suturlu. Yooyu yëpp yeneen doomu aadama yi, yeneen mbindeef yi amuñu ko. Waaye gis nga teraanga jooju yëpp ñun gis ñu ci dara. Ñun ñëpp ci yem nag, teraanga jooju gis ñu ci dara. Dañuy xuus ci biir teraanga jooju ba noppi nag di jàmbat Yàlla naan amuñu dara. Seetal googu ndox rek. Dëgg dëgg ñun bu ñu Yàlla toppoon du baax. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu seetlu teraanga yi ñu Yàlla defal ni mu toll. Xam nga ku Yàlla defal teraanga ban la li ma la defal xamoo nu mu toll. Wa in ta'uddu nihmatallahi laa tuhsuha. Bi ngeen doon lim li ma leen defal mun leen ko, te wax na dëgg mënuñu ko de, dañuy wax ba sonn rek. Kon nag nañ di seetlu li ñu Yàlla defal te wàññi njàmbat li. Sant Yàlla moo gën fuuf njàmbat ci nit ci ñaari anam. Mooy sant Yàlla ci boppam, tuyaa bu rëy ji ci nekk Yàlla xam nu mu toll. Te sant Yàlla ci boppam mooy ñaan gi nga xam ne moo gën a gaaw ci ñaan yi. Yàlla dafa wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon kay toog fa di ñaan ak yëpp jaru ko.
Soxol rek di wax baatu alhamdulillahi, baatu alhamdulillahi, baatu ngoogu bu rëy te yomb lool, waaye ñun dafa ñuuta. Yàlla indi won ni yéen a gën ci xeet wi. Moo tax ma ne si xeetu Seydina Muhammad bi Yàlla teralee doomu aadama ba noppi, teraanga ja moom lu ci ëpp dafa ko jox xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi. Yàlla ne leen yéeney, yéen de yéeney xeet yi gën ci xeet yi, wala xeet wu ma sa génne wala ma bind ko, xeet yooyu yëpp yéen ci gën. Xoolal teraanga loolu, ku Yàlla defal teraanga ba waxal loolu, nga xam ni Yàlla lan moom xam na xeet yi jiitu ak yu mujj, xam lépp la ñu dajeeloon. Yàlla ne nag yéen ñi yéen a gën ci xeet yëpp. Ah, bu ko defee nag lii yii tagg ko Yàlla tagg, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni bi am nga seetlu, da nga wàññi sa njàmbat te doole say sant Yàlla. Bu ko defee suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bii moom la Yàlla jaarale suñu ñëw ci kaw àddina, nee na xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci sama kanam. Xeet woowu Yàlla dana leen jox ñeenti teraanga yoo xam ne joxuma ko man Adama mii seen maam ak seen baay. Ñeenti xeeti teraanga yoo xam ne xeetu Muhammad, xeetu Seydina Muhammad dong moo ko am. Adama nee na teraanga ji ci jëkk mooy Yàlla dafay nangu seen tuub ak fu ñu mën a tuube ak bàkkaar bu ñu mën a def. Bu ñu tuubee te dëggu, Yàlla nangu leen tuub ga ci barab bu ñu mën a nekk. Ñoom place bu ñu tuubee rek Yàlla mën leen ko, Yàlla dañ leen ko nangul bu fekkee tuub ba dëggu na. Man mii nga xam ne bii may Aadama nag, bi ma moyee Yàlla, Yàlla dafa ni ma wala maa nangu sa tuub da ngay dem ba Màkk. Te moom ma nga moyee Yàlla ci biir àjjana ci xiso bu gudd boo xam ne xeju fi, ci garab googu mu lekkoon tañ tere ko ko. Waaye bàkkaar booba tax ba ñu génnee ko àjjana, Yàlla dafa ne ko bala mu la koo jéggal Màkk ngay dem. Ñun ñi nag fu nekk la ñuy moyee Yàlla, waaye fu ñu tuubee rek, barab bu mu mën doon, bu ñu tuubee rek Yàlla jéggal ñu ko bu dee dëgg ci ñun. Muy benn. Bu ñaareel ba, Yàlla nee na man bi may mooy Yàlla booba jamono maa ngi sol sama yére. Te moom mooy Yàlla googu muy wax kat mooy lekk garab ga nga xam ne bi dañ ko tere woon. Nee na waaye booba damaa sol sama yére, waaye bi ma moyee Yàlla, Yàlla daf ma futti, mooy summi sama yére, ma rafle def yaramu neen, ànd ak sama soxna, ñun ñëpp ñu summi suñu yére di daw te booleeg coono bu metti nag, amatuñ lu ñu sol. Garab gu ñu seen yaakaar ne wala ngeer wala yaakaar ne lii bu ñu fa làqoo ñu am sutura, bu ñu jubee loola départ daw, duñ ko mën a jot. Muy coono bu mat sëkk. Mu ni te xeetu Seydina Muhammad ñoom dañuy mooy Yàlla ba noppi sulaat seen yére. Ñoom dañuy mooy Yàlla ba noppi sulaat seen yére. Man nag damaa soloon yére di mooy Yàlla, bu ma mooyee Yàlla ñu futti yére yee sànni. Bu ñetteel ba mooy man bi ma mooyee Yàlla dañ maa tàggaleeg sama soxna muy Xawaa. Am ñu wax ne 500 at Yàlla tàggale na ko diggante Adama ak Awa, gisanteetuñu, kenn xamu fi sa moroom nekk, ñuy wër seen moroom, kenn ku ci nekk di xëy di wër sa moroom 500 at. Même su ko mutul tàggoo ak moom yàgg na, waaye tàggoo ga du tàggoog sëy bu tas, déedéet, mooy tàggoog kenn gisatu ci moroom ma. Seetal lii boobu nattu. Ah, te doomu aadama yi nag ñoom dañuy mooy Yàlla ba noppi Yàlla bàyyi nag seeni soxna, du tax ñu tàggeeg seeni soxna, te ñu ngi def ay caay-caay yu mat sëkk. Kooku bokk na ci teraanga yi nga xam ne Yàlla defal na ko xeetu Seydina Muhammad, mooy ñetteelu teraanga yi. Ñeenteelu teraanga yi, Yàlla ni man bi may mooy Yàlla maa ngi ci biir àjjana, ci biir àjjana laa mooy Yàlla. Yàlla génnee ma fa man indil ma ci àddina gu tàng gii te naqari te jaxasoo. Xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nag ñoom ci kaw àddina gii la ñuy mooy Yàlla ba noppi bu ñu tuubee Yàlla nangul leen tuub ga, dugal leen àjjana. Waaw, xoole ki mooy Yàlla ci biir àjjana ñu génnee ko àjjana, ak ki nga xam ne moom dafa mooy Yàlla fii ci biir àddina, tuub ñu nangul ko tuubam, génn jële ko ci àddina yóbbu ko àjjana. Wax dëgg ñaari kër yooyu ni ñu safaanoo ak barab yooyu ni ñu safaanoo ci kenn kee fa mooy Yàlla ak kii fi mooy Yàlla, ak kenn ku ne la ko Yàlla fayee, nga xam ne kon teraanga ju rëy Yàlla defal na ko xeetu Seydina Muhammad. Kon nañ leen di seetlu, ku seetlu rek sa njàmbat dana wàññeeku, ku seetlu rek njàmbatam wàññeeku. Koo gis mu bari njàmbat rek amul seetlu, ñun ñëpp ci yem nag.
Kon nag fi ñuy tëje waxtaan wi mooy saar wi nga xam ne bii mooy suratul Asra yi. Saar wi lépp saar la woo xam ne bu baax la ci nit koo xam ni dafa bëgg a tukki te tukki ba am njëriñ. Tukki kese kese rek ku nite war ngaa xam ne taxul ñuy tukki, dangaa bëgg a tukki ngir am loo soxla. Moo tax képp kuy ñaane damaa bëgg a tukki wala ngay ñaan damaa bëgg a tukki, da ngay wax ne damaa bëgg a tukki te tukki ba am njëriñ, noonu la ñuy wax. Waaye damaa bëgg a tukki kese kese rek, tukki kese kese kooku coono rek la. Waaye daanaka am na aaya boo xam ne su fekkee jël nga ko rek, mag ñi daanuñ ci maanaam waajal tukki, Yàlla jàppantal ko lool. Mooy aaya bii nga xam ne moom laa ubbee, muy wala xat karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, ba aaya ba jeex. Aaya boobu da nga koy bind ñetti yoon, waaye foo àggee ci ñaari daat yooyu dafa am daat yu ci nekk, muy wa faddalnaahum ak tafdilan, wa faddalnaahum ak tafdilan. Ba agsee ci baatu wa faddalnaahum am na daadun, nga yaatal daat googu bind ci sa tur. Tafdilan it nga yaatal daat googu bind ci sa tur, muy ñaar daat yi nga xam ne bii aay bee ko ëmb, nga def ko mu nekk ñetti yoon. Loolu mën nga ko def saafara rek, sangoo ko benn yoon, benn yoon nga koy sangoo. Li ca gën nag mooy guddi, boo ko sangoo nga taxaw ba seeram fendi. Boo ko sangoo itam boo amee xorom nga def ci xorom, boo ci deful xorom it wàññiwul dara. Waaye lu ci mën a am rek danga koy bind ñetti yoon moom aaya boobu, yaatal daat yi dugal ci sa tur, def ko nga sangoo ko benn yoon. Bu ko defee nag aaya boobu bu fekkee mën nga koo jàng, nga dëkke koo jàng 70 bis bu ne, boo ko jàngee 70 baax na. Bu fekkee ni biir mën nga koo jàng lu gën a bare juróom, lu bare gën a bare ñetti yoon, te bañ di weesu 70 yi. 70 yi boo ko doon def sax julli gu ne nga jàng ko 70 baax na, boo ko sa jot mayee. Waaye boo ko sa jot mayul, waxtu maanaam bis bu nekk rek nga jàng ko 70 yoon, muy wala xat karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Nga jàng ko 70, muy 70. Soo ko mënee saxal suba ngoon doy na sëkk, wala benn benn yoon nga jàng ko bis bu nekk. Gis nga ñaare ku ko def ñaan Yàlla tukki te tukki ba ànd ak njëriñ, diir bu gàtt da nga tukki te mu ànd ak njëriñ. Moo xam nag nu ko Yàlla jaarale moom dara tëwu ko. Su ko defee bu dee koo xam ne bii am na jot te man jàng alxuraan it, bu ko mu dëkkee bu jàngee aaya boobu 70 ci anam googu mu wax, ñu wax mu jàng saar yi ba mu jeex, muy suratul Israa, jàmp tàmbalee ko ca bopp saar ba mu jeex. Waaye soo ko mënul itam wàññiwul dara, nga yem ci aaya bi di ko jàng 70 rek. Yoon la woo xam ne bii yoonu tukki la ci ni ko ma ngi daan jëfandikoo. Bu ko defee nag ñuy bàyyi xel ni alquran kenn ko ne ak lam ci xam. Fi mu ne nii saar bii ñu ngi ciy wax jëfandikoo ci wàllu tukki, waaye aay bi dafa ëmb teraangay àddina ak ju àllaaxira. Moo tax ku ko dëkkee jàng bu tukkiwul it dana am teraanga joo xam ne bu soobee Yàlla du ñee kenn. Saar bi kese kese, maanaam aay bi rek ko dëkkee jàng, moo xam lim bu mu takk bu mu xam ne mën na koo saxoo, aay bi rek doy na sëkk ñaan bu fekkee ne bi yaa ngi koy jàng, ndax xeeti xéwal yëpp Yàlla tënk na ko ci biir aaya bi. Waaw, waaye bu dee ci wàllu tukki la boo xam ne bi dañ koo tënk ci nii ñu waxee, bind ko ba noppi yaatal xaraf yi dugal ci say sa tur di ko liggéey 70, yoon la woo xam ne moom fi la ñu ko fekk, lu am solo la. Kon seen mbokk Imaam Abdou Mbaye fii ci Géejawaay Dakar, marché bu bees, mu leen doon defal waxtaan wi ci seenu YouTube bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm àdduna, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm àllaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وطابت الطقس والأشجار ناظرة، وأبرد الجو تكريم.